Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa wér-gu-yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Waa mbokk mi di laaj ne da am trace, maanaam xëy na dañ koy xool gis ne daa jege sukar. Waaw, loolu de lu baax ci moom. Xëy na loolu moom jamono jii ñu ne sax da nga naan ñëpp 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 ci war a taxaw, ñëpp ñoo ko war a lijjanti. Moo tax benn boroom xam-xam waxoon na ne fu mu ne képp kuy dund ba am 40 ans rek, sa suukar, sa tension moom war nga ci taxaw bu wér a wér, ndax gis nañ ne day teel lool nit ki yor ko. Te it yi nga xam ne mooy tax mu dal nit ki fu mu ne bari ba nga xam ne mënee su ko takk sax, dem ci ba yenn yi sax da nga dul xam lan la, waaw lii lan moo ko def. Wante lu ci mën a xewit gannaaw dogalu sunu borom bi mu ngi aju ci dund bu jaarul yoon rek, ndax ñun li ñuy lekkee jaarul yoon, ni ñuy dundee, ci ni ñuy nelawee da nga naan jaarul yoon, ni ñuy naanee jaarul yoon, li ñuy liggéey, li ñuy defee dara jaaru ci yoon, lépp daanaka dañ ko teg ci suñu bakkan niñ ko bëggee. Foofu nag mag ñi ba àddina soso ba tey, ñi nga xam ne ñu ngi toppatoo seen mbiru xel, topp wàllu xel ak xam-xam, mo yooyu mosuñ cee topp seen bakkan. Waaw, te yooyu ñun fu mu ne gis nañ ne loolu tax na pour nit ki mucc ci yu mel noonu moom fu mu ne jafe na trop, diggante suukar, tension ak jabet. Kon kooku nga xam ne tey dafa dem ñu xool ko, xëy na ndax nattukaayu suukar yi xëy na boo demee danañ ci am lim yi ñuy joxe day wuute ci niñ koy nattee noonu. Wante bu dee fii nga xam ne lu ci gën a bëri bëri ñun comme 70 buñ ko nattee fekk moyen 70 boobu ba balaa ngay un virgule tuuti foofu la ñuy seet, su nekkee ci diggante boobu amul jafe-jafe. Waaye bu defee 1,1 ba 2, jëm 3, foofu la ñuy wax trace boobu, ñu naan ko kooku nag moom la ñuy wax yow moytul, ndax fii nga yegg kat yaa ngi ci digg boo xam ne su dëppul rek mën na tàbbi ci ak yéegam. Mooy nag jàll ba fu tawat ji toll ci moom mu defa yegg ci doy, ñii di dem ba deux virgule nangam, ñii dem ba trois virgule nangam sax ba quatre da ngay gis ñu ko def. Kon ki nga xam ne tey gis nañ ne dafa am trace, mooy rek wax nañ ko ne yow defal ndànk, moytul it te seet ni ngay dundee, loolu rek la. Ndax soo moytuwul seet ni ngay dundee rek da nga tàbbi ci sukar bi yéeg dina def ay mandarga. Foofu nag muy def trace bi noonu noonu tàmbali fa, mën naa am du yëg dara nag, mën naa bañ a yëg dara ci yaramam, xëy na yu quelque tuuti yu may jàmbat yoo xam ne du xam sax ne loolu la, wante su ko rombee nag loolu la. Kon yoon wi ci gën a baax boog li nit ñi nga wax li ci gën a gaaw mooy wëlbatiku dëpp dundin bi. Li may wax nag toujours, dundin bi nag loolu ki yor wér-gu-yaramam ak fi nga ne ñoo la mën a jox li ngay dundee, wante du man mi toog fi nga xam ne du ma ko gis, xaw ma it fu mu nekk, kooku mënuma ko tegtal ay. Te toujours it ñi fi ñuy dem ci fajukaay ñoom dañ leen jox benn kayit boo xam ne dana def loolu, danañ la wan ne lekk yi am fii nii, lekk yi nii nii mën nga ciy lekk, lekk yi tuuti nga ci mën a lekk, lekk yi bàyyi ko. Loolu moom yaakaar naa ku ci dem bañ ba fiñ koy doxalee it danañ la génneel yu mel noonu wan la ko. Te it ñi ci gën a bari bokkuñ, ndax dafa am ñoo xam ne seen suukar ni muy yéegee day gaaw, ndax yi nga xam ne mooy tax suukar di yéeg lu dul lekk rek am na yeneen. Ñi nga xam ne seen xel du dal, surtout dañu am stress, ñooñu toujours seen suukar day yéeg-yéeg boo xam ne duñ xam lan la. Ñi nga xam ne seeni nelaw xëy na ni ñu war a nelawee ak ni ñu war a dallu doyul, ñooñu itam lu mel noonu loolu day am. Su boobaa nag bu dee yooyu faw ki yor wér-gi-yaramam moom moo mën a wax ne yow lii ak lii ak lii nii ngay doxale dund bii it fii ñu nekk, lekk yi ak lekk yi ak lekk yi ngay mën di jëfandikoo, yii ak yii mën nga ci def tuuti, yee ak yee nag moom doo ko laal. Loolu mooy wante daal li gën a kii moom mooy lépp loo xam ne sukar bu weex, sukar bii moom, sukar bu weex bi ñuy jëfandikoo moom borom da koy moytu, da koy bàyyi. Li may wax toujours, gis nga sukar bii ñun noo ko ci dugal rek, waaye sukar bii moom bokkul ci wér-gu-yaram, daanaka da nga naan bokkul ci dund. Waaw, Xëy na rek lu neex a ko ci tàbbal, waaye moom jotewut ak loolu dara, ndax li sa yaram soxla ci suukar mën na am ci yi ñuy lekk yi nga xam ne sàppale wuñ ko, waaye suukar sàppali bii nga xam ne moom la ñuy tibb def ci moom jamono ji moom képp ku koy jëfandikoo it war nga seet nooy def. Bu dul loolu faw li ñuy wax fu mu ne boo xoolee nit ñi genn wàll gi yëpp ñu ngi ci trace boobu. Waaw, néew na nga xool te ñu bëri doo leen gis ci lu mel noonu. Waxuma laa nag léegi ñi ci des it gis nga ko ñu nga yàgg ca fi ñuy feeñee noonu. Kon yii nii daal ay tegtal la yoo xam ne loolu moo ci nekk. Wala li ci gën a gaaw daal li wax mooy fexe ba dund bi mu seet ni mooy dunde. Dund bi nag li ma wax fi mu ne ak ñi nekk ci wàllu wér-gu-yaram ñoo koy wax lii ak lii ak lii la, wante bu dul loolu yow doo ko mën, ndax da nga gis ne ñu bari ñu am suukar noonu te duñ bokk lu ñuy dundee, bokk ñu dund, ndax soo ñu leen nattee ba xam ñoom fi seen suukar di yem ak trace boobu ak ni ñuy dundee ak niñ toll seen poids yu mel noonu, loolu mooy tax ñu leen di am yu ñu leen di digal ak yu leen di tere. Da nga gis kii ñu mën a jëfandikoo ci lii, kii moom du ko mën a jëfandikoo. Su boobaa nag loolu ki yor wér-gu-yaram moo koy jox dundam ni muy dundee. Loo ko defee nag bu nee garab yi nag ngir loolu nga xam ne moom suukaram mu ngi mel ni mu ngi bëgg a commencé yéeg, am na ci garab yi ñuy jëfandikoo lu bari loo xam ne moom su koy def Yàlla mën na koy defal tawfeex ba saafara moom sukar mën naa wàcc moom. Su boobaa nag mu takk ni mooy dundee ba yéeg boobu mu yéegoon, loolu mën naa bañ a amati. Garab yu bari la. Loolu li ci njëkk gis nga bu dee fii ci Sénégal ñun liñ ci xamoon béer, gis nga garabu béer mag ñi xamoon nañ ko, xëy na bi sukar leeragut bu leer nañ ñoom moom rek lañ ko daan faje. Waaw, ci anam gu bari, moo xam xob yi la moo xam xas mi. Xob yi bu dee moom dañ ko daan baxal wala so baxal ndox sotti di ko naan par kaas soo lekk, wala ñu wal ko sunguf. Ñu ci gën a bari dañ ko daan wal sunguf xob yooyu di ko somp di ko boolee li ngay lekk di ko lekkaale. Loolu gis naa ñoo xam ne man bi may gën a jamono fekk naa loolu mu ngi ñu ngi ko yor te ba tey ñu ngi dund ak moom, ba tey jii ñu ngi dund ak moom, te loolu rek la ñuy jëfandikoo mooy xobi biir yooyu noonu. Loolu am na. Gis nga xobi gang, garab bi ñëw gang, xobam yooyu moom it noonu la mel, baax na ci trop, surtout ñooñu nga xam ne léegi dañ koy gis noonu, ñu de toujours ñu di ko naan suba wala ngoon, suba ak ngoon. Suba nag li ma wax noonu fii trace bi toll nag, loolu mooy tax ñu xam ndax mën nga def suba ba ca ngoon wala mën nga ko def it ay ab semaine bàyyi, boo nattee gis ne moom fi mu nekkoon wàcc na nga bàyyi, toogaat ab diir te contrôle sa dund mën na bañ a yéegaat, wala nga toog diir bu yàgg sa todoo ko aajo, soo demaatee natt gis mu mel ni lu mel noonu nga dellu continué waat naanaat te baxal xobi gang yooyu ba tey baax na ci. Gis nga dànq bi mag ñi daañu ko faj rene dànq yi moom ñi ko am ak ñi nekk ci trace boobu yëpp ñoo ci yem, xooj ko wala sax ñi bañ ñi ko bañ a am yëpp dañ ko ndax dafa bokk yi nga xam ne day filtre deret, day segg deret li ci nekk. Ba muy xob bi royen rene dànq takk bi rek mu xooj ko ci butéelu mag, butéelu Evian yu su ko defee di ko naan. Bu ko defee mën na koy def ndoxu naan mu woyefal ko, wala sax mu di ko bu fekkee comme da ko def ndox mu yem mu di ko naan par kaas su lekkee. Loolu mën na ko def ab diir, su ko defee léegi mu bàyyi toogaata ba beneen ay fan mu dal defaat. Loolu Yàlla mën na ko ci defal tawfe ba trace boobu ñu doon mooy yéeg boobu sukar bi doon bëgg a yéeg, loolu mën na dem ba ma wàcce ko. Mbër boo fi gis nga mën na ko trop, xobi mbër boo fi moom it dañ koy defal mel noonu, boo ko amee baxal ko moom itam, wala baxal ndox sotti ci moom itam di ko def noonu di ko naan par kaas, bis mu ne mën na ci naan kaas, baax na trop. Gis nga saab-saab bi, saab-saab bi moom it ñu bëri dañ koy jëfandikoo, xam nañ ko ci, dañ koy wal sunguf, ñenn ñi di ko booleeg li ñu lekk, ñenn ñi dañ koy wal sunguf. Gis nga sax te tàngal ndox, boo ci jëlee kuddu gu ndaw tàngal litre, def ko ci litre ndox tàngal ko, bu baaxee nga teggi ko segg ko di ko naan. Ñenn ñi xob yi la ñu jël rek def ko comme ataaya noonu. Moom borom xam ne wax nañ sax képp koo xam ne da yaa ngi ci naan ab kaas bis bu ne nga naan ci benn kaas rek ci saab-saab boobu, même boo ko yoroloon mën nga ko bañ a yor, même trace boobu nekk ci boo ko saxoo it mën nga dem ba loolu liñ doon gis ne mu ngi bëgg a yéeg, loolu mën na dem ba loolu dañ. Gis nga neb-neb bi noonu la mel, waaw, doomi neb-neb bi ñu wal ko sunguf, nga comp ci tuuti tuuti rek def ko ci ndox mi ngay naan, nga xam ne léegi day gën a soppi na ndox mi waaye du wex, nga def ko ndoxu naan ab diir nga def loolu. Fan yi rek am na kuñ ko digal sax, même ci koor gi am lu mu doon faj bu dee ko naan, waaye mujj gi dafa yéeg ba sukaram wàcc lool sax, ba ci mujj gi la ko arrêté ab diir, Mu bañ kori, mu door koy continuer waat. Kon loolu bu koy jëfandikoo moom itam baax na ci moom trop. Moom soo doomu sañ woy doomu nem na bi senjeng bii, gis nga renam yi dañ koy def noonu. Bu fekkee dang ren yi la, mën nga am jël ñetti ren rek nga def ko ci 5 litre ndox. Su ko defee léegi di ko naan saa yoo mare rek naan ci, comme def ko ndox naan, nga xam ne du weex nag moom. Moom itam saxoo ko baax na lool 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 ci lu mel noonu. Moom itam ñu koy jëfandikoo mën na leen dimbale bu wér a wér. Gis nga xobi lori yi it noonu, ba muy xobi lori yi juróom-ñaari xob ni bu ko amee wala sax 12 xob ma def ko ci 2 litres noonu, baxal ko ba mu bax rek mu bàyyi ko ci noonu. Léegi su ko defee léegi def ko ndoxu naan noonu, bu 24 heures bu jeexee soo waree mën na natt mu xool, wala mu de ko naan par kaas sax. Mu itam bu koy jëfandikoo Yàlla mën na koy defal tawfiix ba suukar boobu doon bëgg a yéeg noonu mën na wàññeeku. Xobi karasol yi noonu la mel, baax na trop. Bu koy jëfandikoo mu itam comme noonu baax na lool. Juróom-ñaari xob rek moom itam mu def ko ci litre ndox, baxal ko moom itam di ko naan par kaas su lekkee, wala bis bu ne benn yoon rek, mu ngi aju fi trace bi toll noonu. Kooku moom itam bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na wàcc, mën na set. Gis nga sulukum, reeni sulukum yi ñu doon jàng it de ko faje yeneen, muy noonu la mel ci suukar boobu. Booy muy lu yem, ndax bu bëree day daw biir nag moom itam. Waaw, mën na jël ñaar ren rek def ko ci butéelam, su lekkee mu naan ci kaas te saxoo ko ab diir xool. Bu ko defee ab diir mu dellu nattuwaat xool ba xam fi suukar bi toll. Gis nga ko yi ak yeneen sax yu bëree bëri, xëy na yëpp ma ne su ko lim, ndax garab yi ci gën a bëri jege ñu ñi da koy def te yëpp mën na ko. Wante nag ni mu koy jëfandikoo dëgg-dëgg traitement bi nag, loolu li may wax toujours, nit mënu ko wax ne suba bëccëg ngoon wala suba ngoon wala benn yoon wala sax mu def ko ndoxu naan. Yooyu yëpp faaw da ngay xam kii fi mu toll ak ni muy dundee mooy mën a tax loolu nga mën ci joxe tegtal. Bu dul loolu dañ naan del naan, demal naan te contrôle 2 fan nga naan dama contrôle xool. Suba da nga xam yow lii da nga koy def suba bëccëg ngoon wala da nga koy def suba ngoon rek, wala sax benn yoon ci bis yow mën na laa doy. Li ma wax, ñenn ñi mën naa dem ba dëgër sax nga xam ne benn naan ko par trois fois yi du ko doy, faw da koy def ndoxu naan ay fan, loolu door a wàcc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.